La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Mbakke, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen tuubal. Ñëwaat ne ñëw nañ sa kanam di yee salaat suñu njaayante. Mbakke, ñun daal li ñuy sàkku daal mooy Mbakke nga téyel ñu sa bopp Mbakke, ba ëllëg foo mën a dugg ak ci loo mën a nekk ak ci foo mën a nekk Mbakke, ñu nekk ko ak yow, ak fu mu mën a doon nekk ko ak yow. Di sàkku ci yow ci sa mbaax ak sa yërmande Mbakke, nga téyel ñu njaboot bi, laqal ñu ko, téyel ñu ko, aar ñu Mbakke. Bëgguñu dara dara dara, bëgguñu am dara dara, bëgguñu ko am dul sa jëmm ji sell bi. Ñu ngi lay sàkku Mbakke ci sa mbaax ak sa yërmande Mbakke, nga dugal ñu su géeju maa ul xayaat ba, taxawal ñu foofu, seeyal ñu foofu, bu dara bu ñu fa mun a génne, lenn nag bu ñu fa mun a génne Mbakke. Fu ñu dugg si ëllëg baax na, Nañ la am rek, loolu rek la ñuy yitewoo ci yow, muy ñun muy njaboot bi ñëpp, amuñu beneen bëgg-bëgg nag. Te incha allahu fas yéene nañ def bu ñu tàmbalee liggéey ba léegi noonu la ñuy doxee it, te fas yéene nañ dootuñu teg dara bët ñu ne diw de ñun ñoo ko moom, tant que sa liggéey mu ngi am Mbacké. Suñu lépp delloo nañ na ko ndax sa moomeel la Mbacké. Di sakku ci yow nag ci sa mbaax ak ci sa yërmande Mbacké, ba niñ ko waxee nii ñu dunde ko noonu ci dundin bu wér te ànd ak yow àndin bu rafet bu sel Mbacké. Ñu ngi lay tuubal bu baax a baax a baax, wax bi wax daal laa mu newul daal, mais ñu ngi koy sakku bu baax a baax. Li ñu lay ñaanal daal mooy nga yàggu fi lool te ànd ak wér Mbacké, ñu ànd ak yow bépp liggéey boo dugg ñaan di ak yow gën kaa rafeti ñu àndin. Njaboot ji nag mu ngi nii nag ay jàmbaar dëgg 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 lañ di góorgóorlu, lépp lu ñu leen sant ak lu ñu leen santul ñoom ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci njàng bi. Ñu sàkk ci yow nag Mbacké nga téyel ñu leen bi njàng bi, maanaam njàngum nasaraan bi sax boobu leen kenn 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 mën ci, dënk nañ la ko de. Waaw, amaan na peut-être am na ci ñeneen boo xam mun nañu séntu leneen, parce que ñoom mun nañu séntu leneen daal, te loolu ñuy ñeneen ñi luñ ciy séntu yàlla na bu mu dikk mukk, yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ñoom ñooy raw bu faw. Ñu ngi koy sàkku ci yow nag Mbacké, dënk nañ la suñu bopp, yeesalaat suñu jaayante, te it dënk nañ la dëkk ba it, bàyyi nañ la ko it comme ñoom niñ ko waxee, parce que ñoom ñoo koy wax it ak ñoom bàyyi nañ la daal dëkk ba daal, muy jullit muy ku dul jullit yi. Waaw, ñu ngi lay tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dama am cant ak ngërëm ci ñi fa yebal muy ustaas yi. Taxaw nañ taxaw ustaas, taxaw nañ taxaw imam, taxaw nañ taxaw mag, taxaw nañ taxawaayu rak, boole seen bopp di def lu ñu leen sant ak lu ñu leen sant ci lu baax. Ñu ngi lay ñaan Mbacké nga yéege leen foo xamante ne gaa yu baax yépp fa lañ doon egg. Wax dëgg fa neex yàlla, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Waa dëkk ba yépp nag ñu ngi leen di gërëm, du jullit du catholique, ndax seen jikko ju rafet ak seen nekkin bu rafet yi.
Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, sidina Muhammad rasulullah sallallahu taala. Maa ngi leen di jéglu, di leen ñaanal, di leen ñaanal. Mbakke, li ñu leen ñaanoon ñu ngi koy gis bu baax. Xale yëpp ñëw nañu, li ñu amul woon am nañ ko. Ñu ngi lay ñaanal. Dima leen wax ne dama yàkkamte sama wax sax, ndax dama leen wax ne kii Sëñ Tuuba la. Billaahi wallaahi, Sëñ Tuuba ngi nii. Laaj leen ma li tax ma wax ko. Kii man catholique laa woon, sama famille yëpp catholique lañu. Kii sama doom la, Jacques Sarr. Man may Robert Sarr. Lu tax ma bàyyi Robert Sarr? Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba li mu wax ak man ak li mu jëf ak man, kii dox na bi sama kër ba doxi tànk Sëñ Tuuba. Billaahi wallaahi, Sëñ Tuuba ngi nii. Wax naa ko dëkk ba, wax naa ko feneen, wax naa ko feneen. Tey la mujj. Sëñ Tuuba ngi nii. Ku xamul Sëñ Tuuba xool ko bu baax. Billaahi wallaahi taalaahi. Ñaata laa ko yaa ko wax? Ñaata yoon laa ko wax? Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Te wàccaguloo, ndax am na li ñu bugg te ñu amagul sax. Am na lu ñëw ak lu ñëwagul. Man ci sama bopp li ma gis, am na lu ñëw, am na ñëwagul. Li ma dugal fii xam naa ko de, te yow xam nga ko. Li tax ma wax ko, Sëñ Mbay Saar de am na li mu defoon. Sëñ Mbay Saar bu mu bindee yàlla leetar, kan moo ko feeñal? Du Sëñ Bamba. Leetar bi mu bindoon, kii moo ko feeñal. Xool ngeen ma, ndax xam ngeen ma? Xamu leen ma de. Man Robert Sarr laa tudd, Robert Ndiogu Sarr, moom la labbe bi def ci man. Lu tax ma bàyyi ko mooy Sëñ Tuuba moo ñëw ci man mi may Sëñ Bamba ci arjana lay jóge. Ma def nii, nga ne kii Sëñ Bamba la de.
Ki ma àndal, ki ma toogal ni mu ne di Sëñ Bamba, ma dem mañ daw song ko. Bi ma ko songee, ñu génn ci sama néegu ñaari buntu kii, buntu sarale bi. Ma yee foofu ñetti mbaam yu xuux. Ñu ñëw ba jub mbaam yi, mu ne ma: "Yaa moom mbaam yi?" Ma ne waaw. Mu ne: "Yaa moom yi?" Ma ne waaw. Mu ne: "Bul amati mbaam, day suul li nga war a am ci àdduna ak alaxira." Ñu geestu, ñu gellu. Musul ma bu mbubu weex tal jàpp ma ci sama loxo, jëni ma ci kër ga. Am benn kër bi ma yóbbu. Dafa bëggoon ma xool rek te du ma wax. Waaye bu mu waxee dafa rëcc mbubb bi mu yoroon dem. Bi mu laajte ñëwaat mu am 5 at, mu ñëwaat ci man. Ma noppi, lu ma gisati ma noppi. Mu ne ma: "Boo gis loo gisati, li ma lay woon rek bul wax." Bu mu ñëwaat ci man, mu wax ma loolu. Alhamdulilah, alhamdulilah. Li ma gis yëpp feeñ na ci kii. Li ma gis feeñ na ci kii. Billaahi. Maa ngi lay ñaanal, yal na nga fi yàgg. Te da nga fi yàgg sax. Wallaahi da nga fi yàgg. Man maa la ko wax. Te wax na ko ci ñu bari fii, ñi ma seede bari nañu de. Du ma Yàlla nag, du ma yonent bi, waaye li ma la wax lu am lay doon. Am li lu ma sañu la wax sax, waaye bu ma ko sañoon a wax sax ma wax ko.
Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ni moo waral lépp, te moo yor lépp, te moo am lépp, te moo ñu fi bàyyi, te moo ñu melal, moo ñu kàttanal, moom suñu borom. Di sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhul Xadim, di santaat Serigne Saliou Mbacke, di jaajëfalaat suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacke Mawal Xayaat, di suñu baay, di suñu lépp, di suñu maam, di suñu yaay, di suñu xarit, di suñu lépp. Mbacke Balla, ñun daal bëgg na la ba noppi, dama koy waxee saa su nekk, jàpp na la ba noppi, dañ koy waxee saa su nekk. Xanaa kay di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa yàgg njariñu ñëpp la. Mbàkke Balla, Mbàkke noo ngi lay sant te di la gërëm, te di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ni lépp moom la, ñun duñ ci daara, liggéey bi duñ ci daara, ñoo si gën a ndaw, lépp moom la. Xanaa kay ñu gën a góorgóorlu, gën a takkaat suñu laxasaay. Mbàkke nag maa ngi lay ñaan suñu mbokki góor Yàlla yi ak soxna yi, nga téyel ma leen, sàmmal ma leen, aaral ma leen, te ndax sa sàmm rek moo wér. Ndax kat gars yi ñoo ngi ñuy bàyyi xel, dañuy xool ci côté bi nekk, waaye nag ñoom ñooy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan. Kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaan nga téyel ma leen te ñaanal leen ba seen njàng mi ak lépp lu ñu bëgg ñu am si lu kaw seen jot. Ndax yow képp lan si yaakaar, te yow képp lan si doyloo. Kon ñoo ngi la koy ñaan yow Mbàkke, di ko sàkku si sa njéggal ak sa yërmande. Di la ñaan nga téyel ñu sa bopp, sàmmal ñu sa bopp, ndax xam naa ne man sama jëmm ji baaxul tey, baaxul ëllëg, waaye nag bëgg naa la. Kon Mbàkke maa ngi la ñaan nga téyel ma sa bopp te sàmmal ma sa bopp, ndax yow rek yaa mën a sàmm. Kon Mbàkke jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacke Mawal Xayaat, jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacke Mawal Xayaat, jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacke Mawal Xayaat. Yàlla na ñëpp naan si géejul Mawal Xayaat, naan nañ sax, waaye yàlla na gën a yokk, ndax ku naan si géej gi boo mandee di nga xam ne géej gi rek moo neex. Kon yàlla nañ si naan ba mandi, yàlla nañ si naan ba mandi, yàlla nañu lab si géejug Mawal Xayaat, ndax li lab si géejug Mawal Xayaat rek ay dëgg. Kon Mbàkke yàlla ñu day daje ko ëllëg yawmal xiyaam, yàlla ñu day ëllëg yawmal xiyaam. Bëgguñu safara, ragaruñu, bëgguñu àjjana, ragaruñu safara, yow képp la ñu bëgg am. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu ndax ñu am la. Kon ñoo ngi lay sant bu baax Mbàkke, di ñaanal tamit suñu sang bi di Sëriñ Saliou Mbàkke sultaanu xaarifin, yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér, ak Sëriñ Seexuna ak njaboot yëpp, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ngeen fi yàgg te ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi, di jéggulu, xam ne lépp lu si jub ñun xam ne suñu borom la, lépp loo xamante ni doy di nag suñu jëmm ji doy ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Mbàkke, dafa am suñu benn mbokk chrétien boo xamante ni chaque jour day teew si daara ji, chaque jour du jël benn bis. Yàlla dogal tey mi ngi teew si bis bi, mooy soxna Mari, ma nga nee si bis bi. Mu bëgg la lool nag, fonk la lool nag, jàpp la lool, moom soxna Mari, ma nga nee toog si mbooloo mi. Ñun ñaan nga ñaanal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ñoo ngi jaayante ak Yàlla sunu borom, di jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaayante ak Serigne Touba.
Di jaayante ak Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat. Ci loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi, ngir jëmmi sunu borom.
Di ko ñaan mu téyel nu boppam te sàmmal nu boppam te aaral nu boppam. Maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama jëmm, ñu bokk wéetal sunu borom ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam, bokk farlu ci ay ndigalam te teet ay tereem, te lépp lu mu dogal ci nun nu gërëm ko. Da ngeen jàpp seen yaari waajur te fonk leen te warmaal leen bu baax ngir jëmmi Yàlla. Su dee ñu ngi dund, bu ngeen leen gisatul ngeen di leen ñaanal. Bindee fi Yàlla yépp, bu leen ëmbal kenn lu ñaaw, bu leen ko wax kenn te bu leen ko jëflante ak kenn. Ku ciy jàng na fonk am njàngam, ku ciy liggéey it na fonk ab liggéeyam. Ñu jiital sunu kërub ëllëg ci sunu kërub tey, ndax mooy sax ba fàww. Ñuy wattandiku tooñ te di ko jéggale ak a jéllale te jëmmi sunu borom rekk tax. Di maandu, di rafetal te jëmmi Yàlla rekk tax. Di jéggale ak a jéllale te jëmmi Yàlla rekk tax. Jaayante yi ngeen jaayante, su ngeen ko dëggalee, ëllëg sunu borom dana leen tàbbal àjjana bi xayri xisaab. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta sajara inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Su ngeen demee ngeen gën a boole seen bopp, na fas yéene doon takk ndeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk, te fas yéene doon takk ndeeru Sayxul Xadim. Képp ku leen gis na leen gis ci lu mu leen di roye, ku leen dégg it na leen dégg ci lu leen di roye. Ña ngeen dëkkal muy seeni bokk, moo xam bokk deret la wala bokk dëkkandoo la wala bokk diine la, ñépp li ngeen bëggal seen bopp na ngeen leen ko bëggal. Na ngeen am yërmande ci mbindeefi Yàlla yépp, na ngeen suturaal mbindeefi Yàlla yépp, na ngeen di dimbali mbindeefi Yàlla yépp te Yàlla rek a tax. Sëriñ bi ñooñu fi féete ak sëñ Malick, ndigal yi ngeen di joxit muy njàng mi ngeen fonk ko bu baax, muy njàngum diine yi. Njàng mi ngeen di jàng it ci école yi it na ngeen ko fonk, ci la bokk. Na ngeen ko jàpp te na ngeen ko fonk, bu leen ko sàggane mukk. Sëñ Wade, li nga wax dégg naa ko bu baax. Fii nu toog, ñii fi njëkkoon ñu ci bari tey jii sunu borom dogal na ñu ngi liggéey di jariñ ca liggéey ba, di ca jariñ seeni waajur, di ci jariñ liggéey lislaam. Te foofu rek fi lañu tolloon. Am na ci comme daana ñëw ci bari ci man di ma wax ni ñaanal ma ci njàng mi, ndax ñu bari defe nañu sama njàng mi. Ma ne ko loolu sa yoon nekku ci yow, bàyyil ak sa bopp Yàlla sunu borom, te njàng mi la la ci war nga def ko. Jaamu Yàlla du yàq ab am njàng, ndax jàng ci jaamu Yàlla la bokk. Mooy tax na ngeen ko fonk bu baax. Yàlla na sunu borom taxawu leen, Yàlla na sunu borom sàmm leen, Yàlla na sunu borom aar leen, Yàlla na sunu borom dimbali leen, te musal na ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te dëral nu ci siraatal mustaqima, te dox suñu diggante ak seytaane ba faww, te bokk na defari mujj gu rafet. Jërë ngeen jëf, ñu yegg ca dal ba kon. Siwaakalam arju fi saxlati.